Jaajëf mbokk yaaram, maa ngi lay ziare gën gaa rafetul nuyu, gën gaa rafetul ziare, di ko bàyyi xel te di la ko bàyyiloo xel. Ngóor si ñu naan TikTok, tookee nga ca lu dul tookee nga ca saytaane nga toog toog ak tooke ne faax di woo jaam yi ngir ñu bañ a mucc ci tooke. Loolu laa lay bàyyiloo xel te di ko bàyyiloo xel sama bopp ngir lañu bokk. Yàlla boole ñu lañu bokk te mënees koo séddoo. Ma séddoo leen jaamu Yàlla bu mu mën di doon. Def naa la ngay sama séddoo, moo tax mu fas yéene laa sedd lii ngir nga bàyyi ko xel. TikTok tookee nga ca lu dul tookee nga ca saytaane nga toog toog ak tooke ne faax di woo jaam ñi ngir ñu bañ a mucc ci tooke. Kon nag loolu laa fas yéene ñaan Yàlla jaamu Yàlla bu ne mucc ci. Moo tax ma yëkkati kàddu yi di leen ko laabire ngir jëmmi Yàlla ji. Kon mbokk yaaram, boo ko jotee nga jottali ko keneen ku ko jotul jot ko, kookee moom it jot ko jottaliwaat ko keneen ku ko jotul doole maam Cheikh Ibra. Ko defee ñaan Yàlla li ñuy yuutu ci lu baax lépp Yàlla nañ ko jot ci saahiran wa baatinan, barke maam Cheikh Ibra. Seen mbokk Baye Cheikh Ndaw a ngi noonu. Jaa ngeen jëf, tawfiix ak taysiir.